Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Arona Coumba Ndoffène Diouf, mi nga xam ne nekkoon na ministre conseil ci Macky Sall. Yaakaar naa ku nekk xamoon na ko ak Ablaye Wade. Démb dafa yëkkate ay kàddu ci alxamis bi ci màggal gi amoon, doon ko defal Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, mu jëmale ko ci état bu bees bi, ci ñoom Ousmane Sonko. Lenn li sax Macky Sall moo ci gën a am cër bu rëy rëy. Arona mi, yaakaar naa ne élection yi, bi ñu demee ba nga xam ne élection 2024 yi mi ngi bëgg a ñëw, ci la démissionné ci Macky Sall, tàmbali di wax ne Macky Sall ni mu yore réew mi baaxul, moom dafa bëgg a doon candidat pour doon kii. Doon na def campagne sax Touba gi yëg fu nekk, wër na yu bare bari ci région yi. Xam naa après la toog, dama xamul loolu gars yi wax situation directe, xaw ma gars yi dañ ko yónnee dara wala dara. Fu mujj ni mu doon waxee mujj daal ba mujj ginnaaw bi dañoo mujj ñu ne Amadou Ba ca la nekk. Xam nga Macky Sall dafa nekkoon nit koo xamante ni moo tax Amadou Ba kii mi Arona Coumba Ndoffène wax na ko kàddu yoo xamante ni yu xaw a kii la, ndax nee na Macky Sall dafa xaw a ci waxin wi daal, xam naa taxut mu kii, dafa xaw a trahir Sénégal, ndax parce que wax na ci wax yoo xam ne daal xam naa ñu ku ci dellu di nga xam. Mais li ma bëgg a wax fii rek mooy Arona Coumba Ndoffène yi nga xam ne 12 ans nekk na ko ministre de conseil, dem ba Macky Sall di ne du dem kii, du dem élection, wala élection 2024 a ngi jot, mu soog a ñëw di wax Macky Sall. Arona Coumba Ndoffène moo wax ci kàddoom, nee na Macky Sall leb na ci xaalis ci turu Sénégal, maanaam 18 millions sénégalais yi fi nekk ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na leb na ci ku ci nekk 750 000 ci sa tur, ci sa tur. Wane na Macky Sall li mu leb dafa bari ci xaalis. Te loolu lépp booba mi bi mu koy wax, booba fekk na mu génn ci état bi, bi muy nekk ministre de conseil. Lan la doon conseil Macky Sall ak ba mu Macky Sall di leb lii? Xanaa yëgu woon nekk ba mu génn mu soog di wax naa Macky Sall leb na ci turu nangam, jox leen ma réew mi ak yooyu. Xam nga ñoom yi ñuy wax danoo jàpp ne sénégalais yi danoo nelaw. Sénégalais yi nelawun de. Da di li fi nekkoon dañ koo mënta dindi, ci benn solution lan amul woon pour dindi ko. Liñ ko doon dindee mooy ñoo Ousmane Sonko def. Loolu moo fi doonoon loo xamante ne loolu sax xañ na lu ci bari metti na, ndax li fi dee ci ay nit, leen fi tëj ci kaso. Mais loolu rek moo mënoon saafara problème bi. Macky Sall loolu rek moo ko fi mënoon a jële. Ku nekk xam na ne ñëpp a xamoon ne ku bëgg troisième mandat la, mais Ousmane Sonko moo ko ne du fi amee, moo ko ne du fi amee. Sénégal yëpp takku tamit, yi nga xam ne ay patriote lañ yoo xamante ni du seen bopp, seen jabar, seen doom moo leen ñor, ñoom la ñuy liggéeyal, ñoom la ñuy dajaleel. Ñooñu ñëpp dañoo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ngir li fi nekkoon deñ. Ndax ñi àndoon ak Macky Sall, surtout ñun tudde woon ministère de conseil, ban rendement lañ amaloon Macky Sall? Wala ñun ban rendement? 12 ans ñu lay fay suñu xaalis, waxoo benn loo mën a critiquer ci Macky Sall, di gis muy def ak dindi, ngay jël ay conseil wala yow muy jël say conseil, wala boog ñu lay fay xaalis, nga soog a nekk ba mu dem ba bëgg a jël réew mi, wala nga am benn vision, wala ngeen seen diggante neexatul, nga génn naa Macky Sall leb na sept ku ci nekk 750 000 ci turu sénégalais yi. Vraiment loolu c'est désolé, ndax parce que loolu doo xam lan lay nuru. Koo xam dañ laa jëloon comme ministre de conseil, nga nekk kuy contrôler di conseil nit ki. Mais par exemple yow dañuy wax ne lii Macky Sall dugg lépp, Arona, yow daanaka dañuy wax ne yow sa loxo génnu ci, ndax parce que li tax génnu ci, yow da nga ko doon conseil, yaay ki ko doon xelal, yaay ki nekk ci wetam. Boo demee ba xam ne li nga koy xelal jëri dégluwu ko, yow li sa personnalité ak sa valeur bu rëy mooy nga génn démissionné ne man Macky Sall li ma ko doon doyee ak li ma doon doyee. Mais yaa kii mi nu mu tuddati, kii ñuy wax Abdou Aziz Diop, yooyu sëñ bi vraiment di ngeen def sénégalais yi dafa mel ni yëru amu leen benn xolu ñeewante.
Leen benn xolu ñeewante, daanaka naqaral Sénégalais yi, tooñ Sénégalais yi daanaka ngeen fi nekke. Wax dëgg Yàlla ngeen fi nekke. Ndax boo xoolee tey Ousmane Sonko mi Arona Coumba di wax ne ko na moytu wax yeeg dama koy conseil. Ban conseil nga koy conseil? Ousmane Sonko li mu doon xeex lépp xamoon nga ne lu dëgg la. Bokk leen vision politique. Dem na tey ba àgg ci nguur gi ba jël ko téye ko. Kooku sëñ bi yàpp naa ne problème yi Ousmane Sonko réglé pour Macky Sall dem ak réglé ko ba jot ci nguur gi, mënatut a am problème yooyu pour mook diggante ak askan wi. Ndax li tax mënu ko woon a am mooy problème bi gënoon a ngand, gën a metti ci Sénégalais yi, moo ko régleel Sénégalais yi. Kon kooku du tegaat Sénégalais yi beneen problème. Waxam jooju ngeen di wax, wax ji loolu xanaa politique. Politique ku noppi bokkatoo di politique. Lu tax muy bàyyi wax? Ousmane Sonko lu mu am ay discours am la nit ñi déglu mu convaincre leen. Discours yooyu day toog di ko bàyyi. Ah, discours yooyu day toog di ko wax. Ak wax ju bari ji fan la Ousmane Sonko bi mu fi kii léegi benn sortie la fi def. 2 mois benn sortie la fi def wala ñaari sortie yu ndaw la fi def. Sortie yu ndaw la fi yor. Nguur gi ku ko jotoon nii ko Ousmane Sonko jote ba léegi yaa ngi dugg ci problème di tëj ak tijji di def yoo xam, mais moom mi ngi concentré wu dem di wax yoo xam ne yii muy wax dëgg-dëgg nit ñi àttan nañ ko. Yii muy wax nii Macky Sall wax na fi yu ko gën a garaaw. Yow Arona, yow yaa bi nga génnee wax nga loo xamante ni loolu ku nekk xam na ne xam-xam la. Yii ngay wax ni yépp xam-xam la, mais xam-xam bi li tax amul solo mooy da nga koo appliqué wut ci heure. Macky Sall bi muy wax day def troisième mandat, man loolu ci yow laa ko dégg. Yaa ne Macky Sall bi mu ne du ma ne oui, du ma ne non, loolu du laaj buñ ko war a laaj. Loolu sénégalais yi ñoo ko moom. Macky Sall moomul day dem troisième mandat wala déet, wala loolu bu nu amee kun koy laaj, Conseil constitutionnel la ñuy laaj Macky Sall day def trois, day dem, day bokk wala du bokk. Mais Macky Sall yorewut tontu bi. Yaakaar naa c'est yaa wax loolu, te loolu lu yanu maanaa la. Wax jooju nga wax lu yanu maanaa la. Macky Sall moomul mandat bi bay wax naa du ma ne wii, du ma ne non. Ñu demati Macky Sall taxaw fii jàkkaarloog sénégalais yi naa da ngeen ma koy ñaan ci njëkk, te booba yéen a ngi fi, yéen a ngi fi. Vraiment loolu ku nekk xam ne amu leen benn débat bu ngeen sul. Macky Sall war na taxaw ak sénégalais yi di wax da ngeen may ñaan troisième mandat ci njëkk. Jël Ousmane Sonko mi lu mat junniy nit ak nangam mu tëj ko ci ñoom. Ñaata sénégalais ñoo fi dee? Ah, yéen ñooñu nekkoon ay ministre ak ay kii ak yooyu yëpp yàqule wu leen ci, amu leen ci benn yàqule, amu leen ci moor yi, amu leen ci blessé yi, amu leen ci dara. Bu ngeen toogee ñoom ba heure bi ñoom ñu lijjanti problème bi amoon Sénégal do Macky Sall génn réew mi rek, ku ne xam na ne yow li nga wax nii sax leb na ko ci kii yii yoo wax la rek lu nu leb li 750 000 yu nu leb la. Mais Covid bi ana xaalis ba? 94 milliards yi ana xaalis ba? Ana ñi rapport yi épinglé ci kii bi ñu cour contre épinglé? Yooyu yëpp bokkut ak yi ngay wax. Ana Macky Sall, jëmmi Macky Sall donc ñaata la yóbbu ci xaalis Sénégal? Beneen bi ci desaat, jabaram ji yore woon fondation bi lan la sànq ci fondation yi? Doomam ji nekkoon fi nga xam ne dafa jàng ba noppi liggéeyul, defu dara, bokk ci milliardaires yi wala bokk ci sën yi ëpp xaalis ci Sénégal, lan nga ci wax? Ñun problème yooyu la ñuy xaar. Mais Ousmane Sonko ñoom ñii lii nga wax dëgg la, conseil la, mais conseil bi ñoom yàpp naa ne jël nañ ay ministère de conseil sëñ kii Arona. Ñoom ñii jël nañ ministère de conseil yu ñu jël de. Dëgg-dëgg buñ soxla woon sa conseil mën nañ laa jël. Kenn du ne amoo xam-xam, mais nag conseil bi conseil du caagee nag. Macky Sall bi mu fiy nekk li mu doon def yéen ñëpp xam ne kenn warul yore nguur nii ni mu yore woon nguur gi, du façon nu yore nguur. Macky Sall li mu indi fii ci loo xamante ni waroon ngeen ko ci ko diggante ay famille ak ay xeet ak yi ku ko fi indi, diggante ay tarixa ak ay tarixa ku ko fi indi, yooyu yëpp sëriñ si dem ba nu manqué seen kii yi amoon, yooyu yëpp Macky Sall fexe ba kii ko te yéen ngeen doon kii. Ñu taxaw fi bëccëgu ndara kàmm di ko ñaan bàyyi lii, bàyyil nangam, ñuy atte Adji Sarr, te loolu xam ngeen ne lii mu def jara jëru ko woon ci réew mi. Bi muy taxaw di wax fii jóge Mame Mbaye Niang di atte di ay nit di ci dee, booba yéen ñi ak ñeneen boobu sax yéen xañ na mën ngeen am boobu génnagu leen ci complètement, mais xañ na lu mu metti metti boobu waroon ngeen ko ne lii teg ko ci suuf, lii la amalu la benn njariñ te day yàq réew mi. Mais Macky Sall moom réew mi yàqu na, réew mépp yàqu na, réew mépp jalfaañoo, mais bu ca famille bokkut wala ku bokk ci famille ci politique ak ku bokk ci famille ci deretam, ndax yii fi xew yi yépp bu fekkoon benn doomam wala nangam. Mansour Faye mii yaa ngi gis rakkam ji barki démb ñu ne nangami milliard ñu xëy xëy ne dañ ko fay. Yooyu war naa tiital sax sénégalais yi.
Dëgg dëgg Arona, sa conseil bi moom, wax dëgg Yàlla, kenn du ne baaxul de, ndax nit ñi dinañ ko jël wala duñ ko jël kay, loolu kay mooy problème laabire bi. Ndax dañoo gis ne Macky Sall ma nga xam ne daf la koo defoon directement, ñii moom defuñu la ministère de conseil, ñoom defuñu la ko. Même boo leen dee conseil ak di leen laabire, defuñu ko, ndax am na ñun ko jël. Ndax dinañ ko soxla yi tamit, loolu beneen laaj la, ndax ñoom dinañ soxla sa conseil bi wala duñ ko soxla. Ndax Macky Sall dafa am yu ko waroon a gën, yu gënoon a itteel yi ngay conseil xale yi, nga conseil woon ko Macky Sall. La ca doonoon sa rôle mooy boo ko conseillé, bu ko defee baax na, bu ko defut yow nga bàyyi, ndax parce que loolu rek la la fa doon jariñ. Seet nga ne jàng nga, borom xam-xam nga, mu jëlee comme ministre de conseil taf la ci boppam. Bu demee ba doylootut sa xam-xam, doylootut sa conseil, vraiment lay sa galandir mooy nga démissionné, ne ko man nag vraiment li ma la doon liggéeyal, gis naa ne soxla woo ko, appliqué woo ko, loolu du ma taxaw di la soutenir wala taxaw di damay décourager, damay démissionné, dem génn, dem liggéey sa beneen liggéey. Bu boobaa ñëpp ki beneen nit boo jox conseil dina ne Arona mi naka jëkk conseil yu baax lay joxe, te conseil yi bu la ko joxee di nga ko jël, ndax day xool ne intérêt nekku ci, mais intérêt Sénégal la ci nekk. Mais Ousmane Sonko, conseil yi yaakaaruma sax li ci gën a doon kii sax mooy heureusement far du ko dégg moom. Ousmane moom def naa conseil bi bu doon am njariñ it góoma dina, ndax du ko dégg moom, du toog moom wax di Yàlla di concentré wu naa ñu naan Arona Coumba Ndoffène mooy jàllale message, moom la Ousmane di déglu wala Diomaye. Loolu moom xanaa sama classe gii kay ñoo am jot googu, waaye ñoom amuñu ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.